Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Noo ngi ci suñu juróom-benneelu jotaay ci majalisu Ramadan yi nga xam ne dañ ci nafar di ci fàttalente melokaan yi suñu boroom wax ne ñi gëm Yàlla noonu lañu war a mel. Tey ñu war a setantal aaya 14 ak aaya 15 suratul Xujuraat. Suñu boroom di wax ne: qaalat al aaraabu amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadxul al imaanu fi qulubikum wa in tutiicu Allaha wa rasulahu la yalitkum min acmalikum shay'a, inna Allaha xafuru rahim. Suñu boroom foofu di wax nit ñoo xam ne dañoo dugg ci lislaam, daal di wax ne ñoom gëm nañu. Suñu boroom ne gëmu leen, gëmagu leen. Mu ne ñi ne gëm nañu, dugg nañ ci lislaam, ndekki kon dugg ci lislaam, déclaré nekk ab jullit, taxagul a am ngëm gu mat sëkk goo xam ne dana tax nga yeyoo li suñu boroom dig ñi gëm Yàlla. Boroom bi ne leen: qul lam tu'minu, nee leen gëmagu leen gëm gu mat sëkk. Cheikh Abdurahman Shari day wax ne ñooñu daxaloo fil islaami duxulan bi gayri basira, dañoo dugg ci lislaam dugg goo xam ne àndut ak xam, àndut ak xam. Lu bari ci jullit ñi noonu nañu duggee ci lislaam, mooy dañoo judd rek fekk seeni wayjur di jullit, ñoom it ñu daal di màggaale rek nekk ay jullit. Niñ màggaale yeneen aada yi ca des yépp, noonu lañ màggaale waaye waale lislaam bi. Xam lislaam bi day mel ne ci ñoom aada dañ koo fekk baax rek, da ngay ku ne li ma fekk baax, nga xam ne bootul bu fekkoon leneen ay wajuram nekk ci, bootul ca loolu lay nekk. Ku mel noonu nag mën nañ ko tuddee jullit, waaye duñ ko tuddee gun ku gëm Yàlla. Te Yàlla nag li muy digal lépp ku gëm Yàlla la ko dig. Mu ne leen: walamma yadxulil imaanu fi qulubikum, ngëm Yàlla duggagul ci seen biir xol yi, doonte yéen a ngi koy wax ci seenu làmmiñ, xëy na sax yéen a ngi ànd ak nit ñi di julli wala di woor, waaye ngëm Yàlla duggagul ci seen xol yi. Ngëm Yàlla dëgg duggagul ci seen xol. Ndax ngëm Yàlla bu xasee dugg ci xol ba sax ca, boroom lépp lu ko ngëm ga laaj rek day sóobu ca loola, dara duutu ci diis ci moom. Mu ne nag: wa in tutiu llaha wa rasulahu laa yalitkum min amalikum shay'a. Kon nag su ngeen bëggee seen ngëm Yàlla mat, ngeen nekk ñu gëm Yàlla, dëggee di topp Yàlla ci di ko jaamu, topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ti di jële lislaam ci moom te di ko ca roy ca nañ koy jëfee. Loolu de bu ngeen ko defee, suñu boroom du leen wàññil ci seeni jëf dara, ndax inna Allaha xafuru rahim. Day mel rek ku jëmbat ak garab. Xam garab boo koy doog a jëmbat day daal di tooy xepp, am ay car, am lépp, mën nga daal ne am naa garab, fekk nag amagoo garab. Ndax lan? Jébbeegut, jébbeegut. Boo tul 3 fan 4 fan bu ñu fa rombaate rek fekk moo woo koŋ. Te ba nga koy doog a jëmbat, bu dendee garab ya nga xam ne jëmbatoon nañ leen bu yàgg ba ñu jebbi, bootul kenn du leen xàmmee. Yee dañoo tooy, mu tooy moom itam, waaye nag amaguti reen de, dañ ko samp noonu rek. Mooy nag li borom bi wax ñooñu ne leen, nee leen aslam naa, dugg nañu ci lislaam, waaye nag lamma yadxulil imaanu fi qulubikum, ngëm Yàlla duggagul ci seen xol yi. Kon ki samp garab gi man nga ne ko neel jëmbat naa garab, waaye amagoo garab, ndax sa garab gii amaguti reen, amaguti reen. Boo continuer di suuxat nag Ak it ñu téye garab gi ba dara bañ koo daaneel, ndax garab gu ñu samp rek la booy ba wax muy daanu. Moo tax sax ngay gis léeg-léeg garab buñ ko jëmbatee, fob ab bant bu dëgër takkale ko ak moom ba noppi nag di suuxat. Ne loolu de bu ngeen ko defee, bu yàggee mën naa jebbi ami reen. Bu xasee ami reen nag, kon léegi kon garab la. Yéen itam bu ngeen continuer di jaamu Yàlla, di topp yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, te bañ a jaxasoog ñeneen ñu leen di yëngal ba di leen jële ci diine jooju ngeen dugg, kon de da ngeen mujj mën a am ngëm. Borom bi daal di melal nag ñi gëm dëgg ni ñuy mel ne innamal muminuun, ñi gëm Yàlla dëgg daal. Ndax kuñ ne la gëmoo da ngay taxaw ne waa kon nag nu may def, man defoon naa ne gëm naa. Ñu ne la kaay ñu wax ki gëm ni muy mel. Allazina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartaabu, mooy ñi gëm Yàlla ci di ko jaamu moom rek, duñ ko booleeg keneen wala leneen, te itam duñu ko jaamoo lu dul la mu digle. Kenn du fent dara demee sam xel rek, lu nekk nga fent ko ne loolu Yàlla war na koo bëgg. Déedéet, Yàlla li mu bëgg lépp wax na ko ba noppi, li mu bëgg wax na ko. Kon waxuñu ngay làmbatu, da nga koy jaamoo li mu la digal, te loolu mu la digal nga jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ca wax ja ak ca jëfin wa. Wa in tutiu llaha wa rasulahu laa yalitkum min amalikum shay'a. Moo tax mu ne innama almuminuuna allasina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartaabu. Ñooñu gëm Yàlla ci di ko jaamu, dëggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci di ko roy, te amul nag dara lu ñuy sikki sàkka nag ci seen diine, amuñ ci dara lu ñuy dute. Ndax diine ju fekkee amoo ci yaqiin da nga ci yomb a jële. Toujours nga dégg lu bees, ñii wax moom toujours nga jàppoon dara ba defee na noonu la, benn bés nga dégg ku koy weddi wala koy wax leneen. Loolu kon bu fekkee amoo woon lu wóor lool, foo toll rek da ngay bàyyi di jàppaat, di bàyyi di jàppaat, jamono bu nekk nga jëlaat lu bees. Moo tax mu ne kon summa lam yartaabu, na ko am xam-xam bu leer. Loolu nag ku xamut, koo xam da nga cee àndandoo rek di def, loo gis diw def ko nga def ko, sa diine ci nit ñi nga koy jële. Bu ne lii loo koy def nga ne diw laa gis mu di ko wax def, wala diw laa dégg mu wax ko. Loolu boo gisee meneen diw moo xam ne moo la gën a yéem, da ngay bàyyi ku jëkk nga dem ca ka ca des. Kon diine jëng te war a am lu leer. Mu ne wa jaahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Lii dëggal ngëm gi nag mooy da ngay nangoo sonn nag ci lislaam, ndax am na ñoo xam ne jullit lañu, waaye jëluñu benn effort bu ñu war a def ci lislaam. Seen yittey bopp ci lañ nekk, defaluñu dara lislaam. Te lislaam da nga ko war am loo koy defal, dafa am loo koy defal. Defal ko ci sa xam-xam, bu fekkee am nga xam-xam ngay jàngale. Defal ko ci sa alal, di joxe sa alal ñu koy def ci lislaam. Defal ko ci sa doole, ñëw di liggéey ci lu lislaam soxla nga di ca liggéey. Ñett yooyu moom xanaa fokk da nga ci mën dara. Nga am xam-xam, mbaa nga am alal, mbaa moom nga am kàttan, la nga mën a ko si néew nga ñëw di ko def. Nangoo jël sa waxtu def ko ci lislaam, nangoo jël sa jot def ko ci lislaam. Waaye am na ñoo xam ne yooyu yëpp loo wax ñu ne aw ma jot, maanaam seen bopp rek. Kon kooku jihaatut. Jihaat da ngay def loo xam ne coono la, metti na ci yow. Même ñi nga gis ñu bàyyi seeni yitte nekk ci lislaam, yitte ya nga am am nañ ko, waaye nag dañoo bàyyi loola def ko ci lislaam, ndax lislaam kat loolu moo koy doxal. Bu fekkonte ne ñi ci njëkkoon a nekk dañ cee nekk rek daal di toog ne ci seen yittey bopp, kon lislaam du yegg si fii. Ndax kon ku ñëw doo fekk ku la ko xamal, doo fekk ñu defal dara lislaam. Kon nun ñii nekk di dund ci jamono jii ñoo war a jottali lislaam ñii ñëw ci sunu kanam. Ni nga xamee ne ñii nu jiitu ñoo nu ko jottali. Lislaam dañ koy jottalante, dañ koy jottalante. Waaye bu fekkee ne kenn ku nekk nag da nga ko bàyyee ñeneen, ne man sama yitte laa nekk, man awma xam-xam, wala man awma alal, wala man awma doole. Déedéet, borom bi la nga am rek la la laaj, waaye la nga am lu mu néew néew nag def ci. Li yunfiq zu saatin min saati wa man qudira alayhi risquhu fal yunfiq mimma ataahu llah. Suñu borom daf ne ku am lu yaatu dépenseel lu yaatu, ku am lu néew néewul, ku am lu néew bàyyil de, waaye dafa ne na nga joxeel lu tolloog la nga am. Waaw, ki am 1000 joxe 100, yow nga am 10 dërëm joxe dërëm, yéen a tolloole. Kenn ku ne li nga am xaaj nga ko 10 xaaj joxe benn ba rek, yéen a tolloole. Na 100 ba rëyee ci moom, noonu la dërëm bi rëyee ci yow, yow itam. Te itam yéen a tolloo ak pay, ndax fukkeelu li mu am la joxe, yow it moom nga joxe. Kon nag liñ doon wax ci njalbeen gi ne ngëm Yàlla war nañoo seet ba xam Bokk nañ ci ñi suñu boroom digal koor gém déet. Aaya yi leeral na ko, wane ne nit ki mën naa dugg ci lislaam nekkub jullit ngir aadaa ko ci dugal, wala xemmemte fa ko ci dugal, wala am lu mu ragal moo ko ci dugal, waaye fekk na nag gëmagut Yàlla. Wala maa yadxulil imaanu fi qulubikum, ngëm Yàlla gi duggagul ci biir xol bi. Ngëm Yàlla gi su xasee dugg ci xol rek day feeñ ci bitti. Mooy garab gi su fekkee am nay reen, da ngay daal di gis ne xob yi lu naaj wi tàng tàng tàng, xob yi du wow, xob yi dutu wow. Ndax lan? Xas na samp ci biir suuf, foofa lay muusoo, ndox mi ci biir suuf lay muusu di ko dunde, di ko dunde. Ki nga xam ne itam gëm na Yàlla itam, lu nattu yi bari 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 ak coono yi du tax mu dellu gannaaw, ndax ngëm Yàlla gi nga xam ne sax na ci xolam, muy wakiirlu ci Yàlla, di yaakaar ndimbal ci Yàlla, di ragal Yàlla, loolu moo koy dundal, moo koy jàllale itam ci jafe-jafe yi muy romb yépp, daf koy mën a romb jàll. Kon nag Yàlla du Yàlla may dëgg dëgg ngëm gu sell gu sax ba ñu dajeek moom ci loolu. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.